Ginnaaw ba soxna si di soxna Zahra Iyane Thiam nekk mandataire am waxoon ni Amadou Ba noppi na ngir waxtaan ak Ousmane Sonko, jiitu woon na ko itam Madiambal Diagne, taskatu xabaar bi itam waxoon ko. Amadou Ba génn na dëggal ko, dafa jaare ci page Facebook am bind fa kàddu yii, mu ne daal ci lu fës gis naa ne daal Ousmane Sonko namm na sama jëmm ju xeebu ji. Loolu daal fës na ci ni muy doxee, daal mel ne kon namm na sama jëmm ju xeebu ji, te nag loolu lu jaadu la. Namm gi ma namm ak itam bëgg a toog man waxtaan, loolu daal seeniwu ma. Ba tax na kon maa ngi koy xamal ne nangul naa ko la muy sàkku, mooy ñu amal débat public boo xam ne débat contradictoire lay doon. Ba tax na sunu ay équipe ñaari wàll yépp, muy man di moom, sunu équipe kon war nañoo nag liggéey taxaw ci xool yan modalité la ñuy amale lu ñeel waxtaan woow yi. Fii ak booba nag jàpp naa ne moom Ousmane Sonko dina nag génne wala mu jébbal ma mboolem rapport yi nga xam ne wax na ko ne daal def naa ko ci réew mi, ak itam ay mbir yooyu yëkkati na ko tudd ci sama jëmm ji. Waaye itam mbooleem li muy wax en tant que ilimaani jëwriñ bi ma ko nekkee ak sama diggante kii jëwriñ ñi nekkoon doon liggéey ci sama gouvernement ak yéen ci yëkkati, am naa yaakaar itam nag rapport yooyu mu doon wax sama jëmm ji yëpp dana nag andiwaale luy firndeel loolee mu doon wax. Maa ngi ci am yaakaar. Lu bokkul loolu itam, jàpp naa ne itam war nañoo mën a waxtaane yeneen nag, ndax moom sax moo daal di proposé ay sixième di loo xam ne nag lu doy waar la, ndax woote débat ba noppi ne kat lii laa bëgg ñu waxtaan ci, donte nangul naa ko loola, waaye nag loolu daal jàpp naa lu doy waar la. Waaye gis naa ne nag mën nañu yaatal waxtaan wi, ñu waxtaan ci yeneen question yoo xam ne ñeel na yitteel na sunum réew, lu ñuy wàllum économie, finance publique, pouvoir d'achat, emploi. Finance publique wala itam pouvoir d'achat mooy am amu askan wi, emploi wàllum liggéey, liberté publique, institution justice, ressources naturelles, inondation, éducation, santé, sécurité, diplomatie ak yeneen yëpp yoo xam ne daal ay sujet la yoo xam ne yitteel na askan wi, ñu waxtaane ko. Loolu jàpp naa daal war nañ ci waxtaan ngir nag xool yan solution lañ cee ngir askan wi. Waaye daal ci gàttal rek, gis naa Ousmane Sonko namm na ma, te nam gi ma namm soo jëmm ji xeebu ji lu jaadu la. Kon nangul naa ko ñu waxtaan, di am yaakaar nag tam waxtaan yi buy ñëw dana nag andiwaale yenn ci rapport yi muy faral di wax sama jëmm ji ne daal lu ma def la, wala muy faral di tudd ay mbir ci réew mi ci doxinam di ci tudd sama aw tur. Kàddu yi mi ngi bàyyi ko ci Amadou Ba, président de la coalition Jàmm ak Njariñ. Muallim.